Doomu borom bàmmeel bi.
Sama yaay.
Doomu borom bàmmeel bi.
Yaay. Yaay, kan moo la faj?
Doom borom bàmmeel bi.
Kan mooy doom borom bàmmeel bi?
Kenn bëggul mu sëñ Moustapha Sy.
Kan mooy kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy? Fan la dëkk?
Tableau Tiwaawan.
Tabla Tiwaawan si fan? Kan moo ko xam fii?
Man mii maa ko xam. Kenn bëggul mu sëñ Moustapha Sy. Kooku ay xar baaxam wër na réew mi. Lu nekk da koy faj ci réew mi. Te boole ceeg modeste.
Fan la dëkk?
Maa ko xam. Mën ci tawat, mën ci poos. Boo bëggee dégg dëgg, da lay seetal, gisal la, fajal la te doo buxante.
May Yàlla la.
Ah.
Sama damm damm bi moom da ngeen ko ko wax.
Eh, taxawal. Dafa dama dama nag. Loolu dong la fi bàyyi.
Eh, dama ni waxi mag dina day teen bàkk war mbaam. Eh, dama ni cancer.
Da koy faj.
Jabet.
Da koy faj.
Ndoxum siti.
Da koy faj. Da koy faj.
Da koy faj. Bépp xeetu feebar bu nekk ci yaram
da koy faj. Góor gu tële sax da koy faj.
Man mii moo ma faj.
Moom moo ca mën loo ca xamul. Ni mu mënee ci paju yaram, noonu la mënee ci paju poos.
Maa la wax loolu.
Eh, yow comme moo la wax ne mënul dara ci damm damm.
Moo ko wax.
Moo la ko wax.
Waaw.
Waay. Diop Ndiaye.
Waaw.
Fii kenn bëggul mi moo honnête.
Waaw, yow foo nattu honnêteté dem rek weesu na ko.
Kan mooy gëm sëñ Moustapha Sy te doo honnête?
Dama kaa
Kan moo ko?
Gis ngeen lu amul seede neexul. Man mii di wax ak yéen commerçante laa, waaye biñ ma booleeg moom ba mu jëflanteeg man ba bàyyi laa xam ne kii xam-xamam kenn du ko naataable.
Man mii damaa bëgg a tukki am problème këyit. Ku yor numéro waay?
Man mii xam naa numéro. Yaa jox.
77.
Waaw.
502 15 63. Wala 76 300 78.
17. Jëlal, jëlal.
Bu dee cas agence la nag.
Père, cas urgence.
Cas urgence. Maanaam soxla bu ni këtt ni jon bu mënul xaar.
Maa wax loolu.
Jëlal.
Jëlal.
77 030 48 40.
030 48 40.
Du doo ko yow lu ëpp 10 minute te tàggoo woo leen.
Man ku mel noonu laay wër.
Doo déggee vite fait. Si kenn bëggul mooy vite fait.
Yow mooy
Moom. Bay.
Waaw.
Moom yéen bis lay faj.
Jëlal. Mardi.
Waaw.
Mercredi.
Waaw.
Jeudi. Samedi.
Li ko dalee 9 heures ba midi. Dimanche moom ba su sax fex la. Si lay faj jàngoro yëpp.
Maa la wax loolu. Yeneen jours yi ma la wax nag da ciy seet. Xool la, xool sa biir, xool sa biti, wax la liy métti ci yow.
Waaw.
Dimanche nga ñëw ak feebar. Ko jeex.
Yaay, xaaral ma dem wax ko yaay Ngoone mu yóbbu fa bàyyi Njawar.
Fi mu ne kay toogaay amatul, demal te ñëw.
Eh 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 eh.
Duñ fi bàyyi.
Duñ fi bàyyi.
Ñooy publicité.
Moo yow. Kenn bëggul mu sëñ Babacar.
Bu sëñ Moustapha.
Ah, mu sëñ Moustapha.
Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf waay. Eh, yow bu ñu topp de da ngaa damm.
Da ngaa damm.
Doo soppeeku ci Yàlla. Yàlla jërëjëf, sant naa bu baax a baax a baax a baax.
Yaay Fatima ko sampoon te dëgër na borom bàmmeel.
Kenn bëggul bu Cheikh Seyid Mouhamadinil Moustapha Sy mën ci tawat yi, mën ci poche yi.
Yaay borom wurus di borom ngalam, ya ci may wurus ngalam may ngalam do ca maasarus kenn bëggul Sëriñ Moustapha Sy waaye.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Internet yi suivre Kenn Bëggul TV, fu waay mën a nekk rek fekk naa la fa, tàll la samay yoxo di la ñaanalati jàmm. Ma dellusiwaat nag beneen yoon ngir janoog doomi borom bàmmeel bi, Kenn Bëggul bu Cheikh Seyid Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum. Tey ñu fas yéene waxtaanate ci ay ponk yu nga xam ni dana leen soxal lool. Kenn Bëggul bu Serigne Moustapha Sy yéegati ci beneen niveau ngir paj mi gën a mucc ayib. Nees tuut daañ ci waxtaan ci anam bu yaatoo yaatu. Sëriñ bi, nuyu naa la, nga nuyoog askan wi, ñu tàmbali waxtaan wi.
Sëriñ bi, maa ngi lay nuyu di la ziara, di la ñaanal ngoonu jàmm ci kàttanu suma borom. Jërëjëf.
Jërëjëf, yow itam ñu ngi lay ñaanal jàmm ju sax dàkk. Sëriñ bi, bi ñu yegsee fii ci saalu Mawlaaya Cheikh Mouhamadinil Moustapha Sy, dafa mel ni lu soppeeku, ndax gis nañu équipe bu takkoo takk bu nga xam ne ñi ngi ci garab yi, ñi ngi ci reen yi di takk, ñi ngay sol, ñi ngay nekk ci yeneen garab yu nga xam ni dafa jëm bitim réew.
Mu nekk organisation bu rafet te am solo. Ndax mën nga ñu wax naka nga def ba réussir loolu?
Waaw, xam nga àdduna lépp organisation la. Man sama waxtu gàncax su jotee maa ngi ci gàncax. D'abord sama waxtu sarax bu jotee maa ngi ci sarax. Ah, waxtu suuf su jotee tamit dinaa leen jox orientation, sélectionné yi ma war a sélectionné, mooy équipe bi war a dem ci 3 mois yi des. Parce que boo xoolee système mu faj bi may doxee mooy chaque 3 mois damay changer équipe bu bees. Équipe bi football quart de finale bi bokkul ak équipe bi football demi finale bi. Bi football demi finale bokkul ak bi football finale. Ndax ci ginnaaw équipe B bi laa tegoon ak seen sox bu xonq ñu demal seen bopp. Après 3 mois, ah, ñi ci banc de touche bi toogaay bu yàgg bi arrangé wu leen parce que dañuy nagam. Faaw nga fàttali leen ci ay gi lañ bokk ñoom it, bu ñëwaatee beneen force dañ am parce que ci vacances lañ demoon. Moo tax boo xoolee système mu faj bi yëpp ñu ngi koy soppi. Ah, li war a jëm diaspora ñu ngi koy def, la war a jëm Sénégal ñu ngi koy def, yi war a jëm ci régions yi ñu ngi koy def. En tout cas daal ku nekk la nga nekk yaa nga ca, man la ma nekk maa nga ca. Kuy dund di xeeñ nag su dee du ma ta wax.
Jërëjëf, mu ngoog. Kon nag téléspectateurs yi, ni ñu ubbee waxtaan wi gis nga ni am na solo. Kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy def renforcement bu am solo ci wàllu garab yi ndax paj mi gën a mucc ayib. Waaye sëriñ bi ko xam ni ngay liggéeyee, boo duggee sax ci saalu sàkk pexe di nga ko comprendre. Paj mi da nga ko def ay secteur, secteur bu ci nekk ak garab ya ñuy soxla. Ndax mën nañu xam yan secteur nga renforcer?
Waaw, ñetti secteur la renforcer nag ak doole, parce que actuellement ñooy coalition yi gën a sonal ñëpp. Mooy secteur bi jiitu nga xam ne sëy bu yëngu moo ko yëngal, muy góor bu néew kàttan wala nga am jafe-jafe biir néegu sëy. Boo xoolee lettre ren yi boo xam ne ay saako lañ wàcce waat. Mbokk baa may tooñ ne ma xaw ma ren yi nit ñi dañ koy naan, xaw ma dañ koy jënd di ko soccoo, waaye baal mbir yi jaaxal na ma. Ma ne ko ñam xam la tudd rek, bu ma la jàppee rek daan la ci kàttanu Yàlla. Ah, secteur boobu dañ koy renforcer. Deuxième secteur bi dafay delluwaat li jëm ci wàllu diaspora. Dinaa ciy profité bu baax nag di ñaan sama mbokk GP yi, waaye nañ bàyyi sama garab yi ñu réeral, waaye ñi ñaxtu na garab yi réer nañ, bari nañ trop, te garab yi am na ñoo xam ne réeruñu de. Xam man xam naa li may wax. Dinaa mujj nag soppi enveloppe Ken Bougoul TV di ci def ana xam, parce que fa lay mujj, ndax garab bu jaar DHL dana àgg ci jàmm, mais garab bu jaar GP ñaar da ngay dégg borom ne la neen réer na. Ba démb su ma jum maa na ci envoyé message yi dul jeex, te ñiy ñaxtu dafa bari trop ci diaspora bi. Da nga liggéey garab ba pare yónnee leen, mais soit que ci ki nga leen yónnee lay réer wala ñu ne réer na ci GP bi. Ah, ma ne ko dinaa changé enveloppe bokk di ci def, bañ ci def logo Ken Bougoul, ñu ci def ana xam. Waaye tamit day mel ni lu baax ñëpp ko soxla, waaye loo xam ne même soo ko jëlee xamoo ni nga koy jëfandikoo, pour man jërul jël, parce que garab yëpp ay mot de passe la, yëpp maa koy coté. Ku tax ñi koy def coton def la 1 ak 2, bu nekk dafa am mot de passe boppam. Tant que àggul ci boroom, boroom génne sarax bi, maay débloqué jat bi, code bi, empreinte bi su ma ko débloqué wul kenn mënu ko jëfandikoo. Moo tax ñu defal la 1 2 def 99 def 1 2 encore ñaari cuuraay, defal la plante, parce que plante ku si nekk xam naa ci sajar bi nga jëm. C'est-à-dire ba ne aadam bu ma xas a defal consultation ba nga génn sarax ba noppi, xam naa ne maar mbay mi ban garab la méngoog. C'est-à-dire su may sélectionné coton yi dañ koy teg à part à part am, parce que ji nga xeetu gàncax dafa mat a tey. Gàncax am na yooyu jox nit mu di la muus nan la su boo xun ma la way lakum. Am na yooyu jox gor ñu gàntal jël virus, mais mbindeef boo ma jox turam mën na la wax garab sàngam lañ ko sponsorisé. Ki war a dem tobb xam naa ne tobb lay ànd ak, ki war a dem garab bu am dëkk xam naa fa mu jëm, ki war a am garab bu amul dëkk xam naa fi mu jëm, ki war a ànd ak garab bi am meew xam naa fi mu jëm.
Soo xasee àgg ci yow nag, moo waral ma ne la waateel urgence, ñu ne la génneel sarax sàngam. Sarax boobu kenn du ko joxaat nit. Fan la jëmaat? Parce que man damaa man ay correspondant yoo xam ne gisoo leen. La may man mooy jël sama der ak sama siyaada dem ci kaw, bàkk sama borom. Su ma xëyee def transfert, ku si nekk fa nga war a dem, ne la heure tel mën nga dem ci xorondom yi. Ndax mbindeef bii ñuy wax xorondom dafa am pouvoir ci yaramu nit, waaye dafa am pouvoir ci jëmmi nit. Moo tax alquran ba mu jeex Yàlla jox leen saar bi ñuy wax an namlu. Kon nit war na koo bàyyi xel. Moo tax sama liggéey yëpp, doole bi yëpp entre gàncax ak xorondom lay liggéey. Moo tax lu mu guddi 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 du ma toog te dem neexalu ma leen. Ñi war a am suukar lekk suukar, ñi war a am ceeb am ceeb, ñi war a am jën am jën, ñi war a am yàpp am yàpp, ñi war a am leneen am leneen. Moo tax soo xoolee li ma renforcer yëpp, deuxième partie bi côté diaspora la. Parce que actuellement boo xoolee si la ëppee doole biir Sénégal bokkul, parce que li may enregistré kaawu diaspora xaaj gi xaaj du ma ko enregistré Sénégal. Mais laaj bi da nga naan pourquoi ba ñuy wax ne kenn bëggul fajam lépp a cher, mais li nga fekk ñi takk ci enveloppe yëpp soo fi jaaree da naan du ñoom, te xanaa nit du ko naan quand même nun koy def ah. Te xam nga ne man du ma maye garab ak loo ma jege-jege faj bu ñu ci tollee prix nga may fay. C'est-à-dire ñu defal la opération numéro 1 pour lépp luy virus, bilan général sa yaram nañ léppay féete côté, nga soog a dem ci numéro 2. Données yi changé, nga teg ndawal comme ñëpp, mais foofu tamit dafa am sew-sew. Sànni ma baagi ma dox danaa ci agsi incha allah.
Mu ngoog internet yi, yéen a ngi jàkkaarloog Kenn Bëggul bu Cheikh Sayid Mouhamadoul Moustapha Sy Al Maktoum, ñuy waxtaan ci coppite gu bees gu nga xam ni indi na ko jamono yi, muy renforcement bu am solo ngir paj mi gën a mucc ayib, gën a gaaw. Ndax xam ngeen ni jotam léegi mayetu ko sax muy jël yenn temps yu yàgg, moo waral jëf ju ni mel. Sëriñ bi, sànq wax nga ba tudd sew-sew, man nag dama bëgg bu ñuy waxtaan du ñu bàyyi benn sew-sew, faw rek nag nga indi ci leeral. Ndax mën nga ñu wax sew-sew yi lan la?
Xam nga parfois da nga gis nit ku laal numéro 1, oyof toy lépp neex, nga laal numéro 2, ndab bi war a def ralentir. Mais diggante boobu en général yow miy sang, ndab yi ñu lay jox turu Yàlla yi ñoo ci nekk, te yëpp dama koy sponsorisé, damay partagé ci lenn yu ànd muy Umu Moussa yi, lenn yi gën a oyof partagé la ci, maanaam dosage ko si. Léegi soo laalee deuxième ndab bi, bu dee sang nga, soxna yi duñ la may jàmm. Yàgg naa la wax ne la nabb numéro 2 saa boo ko laalee soxna yi dañ la koy langal. Bu dee jigéen sang yi dañ lay bàyyi xel. Mais foofu laa la waxoon ca gannaaw ne la su fekkee yow nit ki soxna bi nga yor, c'est-à-dire que du jullit, c'est-à-dire jigéen bi mi ngi set, taaru na, mais setul. Set mu ak sell du ñu benn, c'est-à-dire set na ci jëmm mais ci biiram setul parce que laabul. Te ndab bi ñu la jox wala taqwa baada dik am xal xaw mu zalim la, ndax ñax gu wow mën na détruire gu tooy. Deta yow laal nga ndab bi ba noppi, mais soxna bi nga nekkal sellul, sew sew foofu la nekk, te faaw nga partagel ko. Foofu soo fa tollee wala yow ngay def consultation, xam nga bu dee réewu Sénégal la, maanaam boo ñëwee ne ma dama bëggoon ndabu 2 wala 3 yi wala ubbi yi, dama jël sa document dem ci waa Faram Facce neen wax leen ko ne ko condition yi ci nekk ba noppi. Mais su fekkee nekk nga koo xam ne mënoo maîtriser sa bopp, soo baa numéro 2 bi dama naan bul ko laal, génneel sarax sàngam, ma sélectionné tobb sàngam yónnee la ko, parce que tobb boobu bañul sobe, parce que ñoom lépp jat nga leen di jëndee, parce que garab am na ci yoo xam ne d'accordul ci sobe, mais am na yoo xam ne kenn du leen laal sobe. Mais comme nit am na ñoo xam ne Yàlla la ma leen nattoo ak faiblesse, Te mënul ñàkk ci ñoom. Sew-sew boobu boo fa tollee nag, foofu moo xaw compliqué ci biir yaramu nit. Mais ci kaw loolu ñoom it parfois nga gis nit dem ba jot garab, ma bloqué garab yi wala ma yàq lépp, parce que il faut ñu tàqale entre sarax bi ngay def pour consultation ci yow yaramu nit la jëm, ça n'a rien à voir ak sarax yi ngay génne man mu jëm ci sama garab. C'est-à-dire sa mot de passe wii fi kër, sa mot de passe bopp la, muy sarax bi ngay génne sa première listixaara bi pour sa yaram. Saraxu mot de passe garab gi pour que ca géej gi la, te mooy bii ma yor, parce que faaw nga génne ko pour moom mu connecté la, alimenté la. Mais su fekkee garab bi dafa ñëw ba agsi te mënoo génne sarax bi, kan mooy perte, yow wala man? Yaay perte, parce que man du ma fa toog di la xaar, maa ngi ci yenn junniy morom toog di la xaar. Mais moment boobu su fekkee yow nit jamono jàpp na la, amuma problème mu sant njaboot ñu defal la ko wala ma génn ci biti defal la ko, parce que xam nga man xeex ma gënal lu ñu ma mën am, ndax su àpp ba jotee sama àq jotuma ko, fii laay toog bul verte carte duma la sëlëm la ñibbi si wat sànni ma bàyyi ma doxal ci kàttanu sama borom.
Mu ngoog kon nag sëriñ bi, leeral nga sew-sew yooyu. Ku ne xam na ni xam-xam bi nga am ci gàncax gi, macha Allah, làmbatu woo ko, ndax bés bu nekk di nga ci indi xam-xam bu yees bu kenn dul weddi. Sànq ci sa biir wax tudd nga 99 99, moom ñàkkul ni lu ñu codé la, ndax doo ñu ko décoder ñu mën koo comprendre.
Yow xamoo neuf lu muy signifie ci man? Ah, c'est mystique. Moo tax la xewee fële kenn du ko réglé fii. Danga may laaj cause bi waral 99, mooy bépp góor bu ñu jàpp nopp la liggéey ma dagg bu mu jaam googu noonu. Bëri na ci réew mi kilifa yoo xam ne tey fan leen téye kenn du waxati, te lépp noo ba ko def, te il est très dangereux. Moo tax gannaaw partie 1, partie 2 ma vacciné sa biir yaramu nit ba lu la bett du la man, waaye ci namu namu Yàlla suma borom, parce que man toujours lépp damay prévenir. Moo tax soo koy naan ñu la boole ko ak lem, na njëkk sa biir mujj sa biir, ndax tan bu waree xëy wàcc ci suuf lan lay wax? Dafa am ñaari façon tan, dafa am buy musulman am bu dul jullit. Bi musulman secret fam suuf fi manaaki bi ak wa kullu, muy secret jaaru bi. Bi nekk ci beneen diine bi moo am jëpp jëng suufa njëkk mujj àdduna sangam ak sangam. Kon dafa am bu safara am bu ndox, moo tax mu am góor ak jigéen. Sant naa sama nday de, wala yaay Fatima liggéey na. Moo tax ñoom yenn mag ñi may bañ a tudd nan dal buñ yeewaat li nelaw sama yaram, ndax bu ma xasee jógaat dina compliqué lool. Te mbir yi dafay bëgg a soof sax nag, nga baal ma ci kàddu gi, parce que yow dooroo fay woo atti woo xeex te kenn du fi xeexee, loolu mënu muy nuru. C'est-à-dire da ngay soxor ba xañaale population bi ci bokkul, te am na yoo xam ne doxul quoi. Il faut bugguma ni yee li nelaw sama yaram, xam nga man sama xeex du jeex. Moo tax buñ ma provoqué na ma bàyyi rek ma toog. Kon 99 yi pour poisonner sa biir yaramu nit, yow nit la yaa moom, ngir Yàlla ak tana tax. Cuuraay numéro 1 bi ngay njëkk a utiliser, bi dem diaspora ak bi ñëw fi bokkuñu ay jat. Bi dem diaspora li ci ëpp lépp manqué côté ci secret xobu niimaa bi daanu ci armée li. Moom mos laa waxal tey, xamuloo ko woon, déggoo ma de. Bi may def jatu fii Sénégal, xobu digoor laa koy defe, parce que secret xobu digoor dafa am góor ak jigéen. Boo demee ci garabu digoor, boo xoolee xob yi duñ toxu mukk, même bu ngelaw doon ngelaw ba buuf suuf si yëpp duñ toxu. Moo tax ñi ci àll bi te naa leen jox secret boobu noonu, ki am alal yuy tas, utal xobu digoor bu jigéen bi nga di ko suuroo. Mais boo koy uti, uti ko bitu jeudi, mais li gën mooy nga jëndee ko xorom. Jat yi nag du ma la ko jox, mais bu dee ñi jëm diaspora, xobu niima bi daanu ci armée laa koy jëndee, laay defee code bi. Xobu niima boobu kotam laay liggéey waat saabu yi.
Moo tax xajul ci bëñ buy métti, xajul ci meer gaynde, xajul ci xale bu làq fitam, xajul ci ku dëmm jàpp. Sëriñ bi kenn du xam lépp wax lépp, mais kuy dund di xeeñ su dee du mat a wax.
Macha Allah. Internet yu Ken Bougoul TV yi, gis ngeen leeral yi Ken Bougoul bu Serigne Moustapha Sy def ci jamono ji, coppite gi nga xam ni indi na ko ci paj mi ak équipe bi nga xam ni daf ko gën a renforcer ngir paj mi gën a gaaw. Ma leen di fàttali rek bés yi nga xam ni ci lay def consultation: mardi la, mercredi, jeudi ak samedi, 11h ba midi. Dimanche nag moom ci lay sàkk pexe, 9h ba tàkkusaan. Ken Bougoul bu Serigne Moustapha Sy di jàmmarloog jafe-jafe yi ak tawat yi nga xam ni dafay sonal askan wi. Ngir am ci yeneen ni leeral nga ne ci réew mi ak bitim réew, woote leen rek ci numéro yooyu ngeen di seen ci suuf écran bi, di ngeen am yeneen i information yu gën a leer. Mu ngoog sëriñ bi, gis naa personnel bi di takk ay cuuraay, muy ñaari cuuraay yu nga xam ne dafa wuute. Ndax mën nga ñu wax ñoom seeni njëriñ?
Cuuraay numéro 1 bi, wax naa la, bu dee bi nekk Sénégal ak bi génn diaspora bokkul. Loolu moo waral ticket consultation Sénégal ak diaspora duñ bokk. C'est-à-dire yow it nit il faut nga yee li nelaw sa yaram. Man ne bu dee bu Sénégal, mot de passe bi may defee jàpp mooy digoor, xob bi ci suuf laay defee code bi, parce que garab bu nekk am na mot de passe boppam. Malgré ngeer mooy taaw, ngi gis moo ci tofo, mais digoor mooy ñetteelu personne bi, niima soog a ñëwee quatrième position. Yi judd yëpp judduwaat ci ginnaawam. Am na sax ñuy wax ne entre niima ak béer kuy quatrième personne, mais loolu man dàquma ko, mais man liñ ma jàngal laa lay jox. En tout cas 4 4 2 la bi garab di ñëw, noonu la ñëwee moom garab. Mais boo koy fubal ci match diaspora bi, 4 3 3 ngay teg, parce que football loo gën match de poule, quart de finale ngay football ou demi finale, résultat nga soxla. Te boo soxlaa résultat faaw nga changer jeu bi. Xaw ma dégg nga wala déggloo ma nag. Kon cuuraay numéro 1 yi c'est inconnu. Moo tax ma ne la yow mi bii jëm diaspora, mot de passe bi ma koy liggéeyee, quatrième personnage bi laay jël, muy xobu niima bi daanu ci armel, mot de passe bi laay utiliser, boole ko 21 garab bi muy ànd ak ci cuuraay. Coach bi dugg, adjoint coach yi dugg, bande de touche bi dugg, ñëpp ne ci biir. Leer na wala leerut? Bu dee numéro 2 bi nag cuuraay la, à part la, bokkul. Kooku pour alal danga ko tax a jóg. Dama ko sponsorisé ak ndeefu nag ak xasum sump ak taawu garab yi muy ngeer ak secret bi ñuy wax sangam ak sangam ak sangam ak sangam. Waaye ñoom alal rek la ñuy dox. Bu tax bu dee ki ma wóolu, dama naa ne boo koy suuroo tibbee ko sangam, bu ko tibbee loxo. Bu ma la wóolu wala miina guma la, dama naa la suuroo ko noonu rek, parce que am na ñoo xam ne teraanga jigu leen. Moom it boo accès mooy entre cuuraay numéro 2 bi ak 2 bi, ñoom bilan général lañ def ci yaramu nit. Yaa xam ngay ut kayit mu të, yaa xam nga bëgg a tukki, yaa xam nga umu, yaa xam nga toog yoroo liggéey, yaa xam même muy jigéen bu bëgg a sëy mu tëla, day bouleverser carte gi mu jóg. Ñoom ubbi rek mooy seen liggéey, ubbi rek. Lu mën a xew mooy jógal, parce que génn nga sarax yi, ki ci géej gi alimenté na la, mot de passe bi tàkk na. Léegi su doxul rek yow yaramu nit yaa am virus. Mooy demal nga laaj sa gannaaw la ma la wax, muy entre bayre ak bayre ban moo bloqué wu ci yow. Su boobaa déjà bayre ñëw na, mais bayre amul ci woon ci yow. Su boobaa da ngay defaat beneen consultation, ma partagé la ci sama cëru bopp. Xanaa dégg nga wala dégguloo ma? Parce que bayre ñëw na muy ubbi, mais de connecté wuloo. Kon kay laaj sa bopp yaay kan. Baatu yaay kan mooy man nit sama waajur lan la liggéey sama diggante sama sang. Te gis nga ñaan ngërëmal waajur am na ci doole lool. Te man sama nday ñaanal na ma. Borom 49 ans mosul sàq, mosul diri valise. Ah, moo tax bu ma feetuwul ci milliard tooñ nag. Ah, ndax mbokk baa may laaj ne ma sëriñ, il faut nga déy ñu nag dëgg dëgg nag, parce que rythme bi ngay daw, rythme bi daw na lool.
Ma ne ko sama benn maman bu baax mi ngi nekk Cité Fadia, nee na ma ñun xam na ne ñoo la yar, suñ kanam nga juddoo, mais sa soxna jinne yi ñoo lay financé. Ma ne ko waaw, yor naa ci ay soxna dem wax dëgg Yàlla, waaye ñu baax. Ma ne ko gis nga bis boo ñamee fréquenté wu ak ñoom, doo bëgg sax nit di la jegeti. Barke Muhammad, ñu taaru ñu sedd lewa doom mu ndeysaan. Ma ne ko ñoom quel que soit alpha mooy duñ la gaañ, duñ la jox fausse information. Mais su ma toogoon di wax ak yow nii, nit di defi dara, ñu ne diw sàngam ma ngay def sàngam sàngam, te dañ lay sil ci moom toog nga jox la turam. Moo tax lu ma bett man la neex, loolu cir la Yàllaa koy def. Ma ne ko waaye ginnaaw loolu yëpp nag dama yor ay secret yu dul jeex ci wàllu alal. Du lam yaa ngi ne jaaru yi kañ laa ko liggéey? Ma ne ko mais chaque 3 mois dama koy changé. Ma ne ko golden bi ma ko changé léegi ñaata weer la? 3 mois ma changé waat ko. Te kii boo ma doon fay 60 millions du ma la ko liggéeyal. Boo ma fayoon laa wax 60 millions, barki Muhammad du ma ko liggéey. Kon xam nga nii du ko am, parce que même bu la ko nit amee tamit aw ma jot googu safar nag. Xam nga jaaru oo da ngaa bu njëkk yi dafa amoon xawaatim. Lu tax tey ñu dikkee unique? Ah, lu tax ñu dikkee unique? Lu tax ñu dikkee unique? Lu tax ñu dikkee unique? Parce que man chaque 3 mois xam naa équipe ba war a dem. Ñii dem nañ vacances. Ah, ñaar moo bàyyi faj, ndax xam naa mag ñu bëri moo leen arrangé, ndax kenn nelawatut. Ndax bokk bi nee na bu njëkk da nga naan wax usaas yi, waaye du usaas yi dongu de, moom usaas yi bind ñoom ñoo amul jàmm, ak yenn imaam yi nga xam ne ginnaaw imaam bind ak ñaar bind ak maas lañ liggéey ci suuf te bëgguñu feeñ, arrangé woo lañ, ndax mbooloo mi nga topp moo leen ñu dérangé. Ma ne ko kon ne dinañ sonn, waaye bu ñu demee ci xuruuf alquran ma nekk seen patron, bu ñu demee ci xawaati ma nekk seen patron, bu ñu demee ci ismul azam ma yilif leen ci, bu ñu demee ci gàncax ma supérieur leen ci. Sànni ma bàyyi ma doxal ci kàttan suma borom.
Mu ngoog, waaye xam naa ni baatu bàyyi paj moom bu arrangé benn mag itam dina am téeméeri mag yu nga xam ne du leen arrangé ngir Yàlla ak fi nga leen jëlee. Kon nag xanaa ñu sàkk beneen pexe rek. Mu ngoog, kon nag sëriñ bi waxtaan wi am na solo lool, waaye nag dañu koy dog rek dem ci actualité ba beneen yoon. Tey jii nag mooy màggalu Tuuba, jabootu Cheikh Ahmad Bamba yépp di ko sant lay sunu borom. Yow nag nga bari ay soppe yu nga xam ni taalibe sunu maam borom Tuuba lañu, ñu sopp la lool nag. Xanaa rek ñu ndokkeel la yow itam ci màggal gi.
Lay ndeysaan, wax nga dëgg de, Yàlla dogal sax li mu si jot ci ay invitation kenn xamu nu mu toll, te Yàlla xam ne sax ren amoon naa yéene teew ci nag, ndax Yàlla dogal bu sa gannaaw yaatoo ñëpp leen bu ja bokk. Kon nag wax dëgg Yàlla tey bu tombanteeg bésu màggal, ñu ñaan Yàlla suñu boroom kiñ koy màggale muy suñu maam Cheikh Ahmadou Bamba, Yàlla yokk leeram, njabootam yi mu fi bàyyi Yàlla teg leen loxo. Waaye képp ku jéggi fi sa tànk dem fa, aajo bi nga am ci loxo Yàlla la nekk, Yàlla na faju. Ñi dem ci jàmm, ñëw si jàmm, Yàlla sàmm te aar, te lépp luñ fa ñaan Yàlla na ko réew mi jariñoo ci namu namu Yàlla suñu borom.
Mu ngoog, beneen actualité bi day ba léegi ci xew-xewi réew mi, Assemblée nationale barki démb lañ doon installé député yi nga xam ni fal nañu leen bu yàggul dara. Mu doonoon nag bis bu nga xam ni Assemblée nationale moom tàng na jër, ndax daanaka xaw nañoo sax dóorantey kurpañ. Ndax foogoon ni yooyu war na jóge ci réew mi?
Waa xam nga waxtu politique politique la, ña nekkoon ensemble Yewwi Sénégal sa la bokkoon, Wallu bu maître Abdoulaye Wade sa la bokkoon, APR bu président Sall si la bokkoon. Xam ne yeneen ñi des muy bokk gis-gis ak bu Pape Djibril Fall ak bu Thierno Alassane Sall, yaakaar naa su ma juumul yi ñoo fa nekk. Kon maa ngi connecté wu de. Ah, Bi ñuy dem élection, coalition lañ demee. Bi leen peuple bu wóoloo ba joxaat leen won pouvoir bi fi nekkoon ne ko la daan am du amati. C'est que ñun bu ñu doon am dara lu ñu décevoir, Yewwi Askan Wi ñoo ñu décevoir ci benn côté, mooy candidat yi doon xëccoo pour nekk président assemblée. C'est-à-dire que ñoom dañoo woon ne bi bureau bi nga xam ne moo ŋànk conférence des leaders choisir ne Barthélémy Dias leen choisir, bu ña des bu leen réew mi ñoroon xëccoo du amaat. Waaye ji nga Sénégal ñoo war a yeewu ci lii nag, parce que nit dafa war di suur, ndab kenn du ko ñadd. Pourtant man jóg naa dem voté ji, mais kan laa voté? Wallu laa voté bu maître Abdoulaye Wade, parce que ñoom ñoo amoon fii représentant, parce que fii Yewwi Askan amul woon, grâce à Mawlaay Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha. Kon bu ay leader tënkee teg ba pare, man sama gis-gis laa wax de, keneen war ngaa jomb ñëw taxaw di présenté wu, parce que yenn ni góor dafay xam suur na biir suuf rek ko suur. Moo tax Yàlla dogal man ak ñoom parfois keroog bi ma recevoir soxna mbokk mi ba pare, keroog bi nga defee émission bi ba pare ci guddi ga ma recevoiraat ko fi, ñu waxtaan ci lu yaatu. Ma ne ko waaye dafa am ci seen biir ñoo xam ne man d'accorduma ak ñoom seen doxalin. Ma ne ko moo tax ñu baal ma, amul kenn ci ñoom ku mën a am sama numéro téléphone. Kon nag ma ne ko li commencé ci yow mi toog ba ci ñoom ñëpp, mais man kenn du si yor sama numéro téléphone. Ma ne ko réewu Sénégal ba mu daj, boo ko waree ñi ma fi jot téléphone direct matul ñetti nit. Ma ne ko Mansour Lo bu localité Diamaguène sama nitu bopp la, ndax Yàlla dogal ba dara dul dara, dafa ànd ak man ci ngor lool. Programme daara bu daan am sax ticket invitation moo ma koy jox. Yàlla na Yàlla aar ko, Yàlla na Yàlla làq ko. Ma ne ko te bari na lu bari dama ci waxtaan ak moom. Ma ne ko actuellement jeune bi bu dul moom, xanaa waa directeur Ken Bougoul TV bu dul ñoom mbindeef bu la waxaat damay jokkoo Ken Bougoul direct sama téléphone, ne ko amul. Kon xanaa latewu ma, te lu ngeen yor rek yor naa ko. Waaye nañ soppi taxawaay, biir suuf rek ko suur. À bon entendeur salut.
Mu ngoog internet yi la ñu war a wax day jeexul, waaye waxtu wa jeex na tàkk. Kon nag sëriñ bi nga tàggoog askan wi ba beneen.
Bàkk tey sargal Mawlaaya a Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha, di ñaan Yàlla suma borom ku mu am Yàlla na raw. Wa ma salika ala lahi bi asisin wa salaamun aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Sant sama mbokk bopp bi kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha. Waaw, ndax daf ma wax wax bu doy waar, moom kenn bëggul. Mu ne ma man dama defe ne dafa am ñu ma yéenewul Sëriñ Moustapha. Moo tax ñuy seet jamono bu nekk luñ ma sosale ndax ñu isolé ma ci sa xadara. Mu ni ma te tiitaruwuma, Yàlla moo ma boole ak yow. Mu ni ma te kenn mënu ci dara nag. Wa tabaarakallahu, lu mu defoon daaw ci gàmmu gi def na ren lu ko ëpp. Ma bëgg ngeen bàyyil ma fi kenn bëggul. Waaw, bu ngeen xamul ci lu mu nekkit, ngeen may ma man ma xam ci lu mu nekk. Waaw, ndax ñemewul teg tànkam fu ma ko waxul.
Wala bu koy def nag day fekk yëguma ko.
Yaay borom wurus di borom ngalam, ya ci may wurus galam may ngalam, do ca maasa rus kenn bugul. Serigne Moustapha